ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الحمد لله الذي آخى بين أرواح وأرواح، وألف بينها قبل ظهور الأشباح، وعلمنا على لسان نبينا أن الأرواح جنود مجندة، فما تعارف من ائتلف وما تناكر من اختلف. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. أصلي وأسلم على سيدنا محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، وعلى آله الأتقياء وصحابته الأصفياء، وعلى التابعين الفضلاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may ci mbaaxam 12 weer, ne cadeau la bu jógee ci Yàlla pour ngeen di xam heure yi ngeen war a jaamu Yàlla, weer wu ne lan ngeen ci war a def, seen emploi de temps lan la ak seen diggante ak seen borom. Alquran wax ne: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum. Weer yooyu nag ñu ngi ci benn weer bu ñu tuddee safar, shahru safar, nga xam ne dafay tolloog ñaareeli weer ci at mu bees mi ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam tey mooy 9 1945 ci safar ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci weeri tubaab muy tolloog 25 août 2023. Waaye toujours ñi jumoo ci islam danañu gën a concentré wu ci shahru safar. Weer woowu ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam denc jabaram bu njëkk muy soxna Xadija. Weer woowu ñu nekk ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a xaswa, njëkk a génn moom dem guerre sallallahu alayhi wa sallam, tukki ci ndax régler problème islam, ndax may islam doole, ndax ñu bëggoon a not mu jëlee leen paar. Aussi ñu am ci beneen affaire, mooy lan? Mooy Cheikh Amadou Bamba wax ne ci weer woowu man Bamba ci weer woowu ci laa génn ba léegi. Xarajtu yawma sabti thamina achar. Ñu ne ko mais li nga génn lan la, génn bi lan moo ko waral, sëriñ bi tukki mi lan moo ko waral? Bi ngay jógee Mbàkke Baari Jolof lan la tukki mi, lan la objet bi, lan la woon? Mu ne li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Li ma tax a génn dara lu may liggéeyal sang bi rek. Muxtaar mooy ki ñu tànn yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xidma boo ko déggee mooy koo xam ne bëkk néeg la, xadiim. Moo tax ma ñii rëy rëy lu jaaxal nañ ma, parce que bu fekkee da ngaa roy sëñ bi, bi mu ñëwee def ne man jox leen ma ma nekk bëkk néeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba léegi bayt bi lay jàng di la jàngal ne ci suufee nga yëkkati ko. Moom bi mu ñëwee poste yi bëri na, parce que ci kalam yonent bi sallallahu alayhi wasallam poste yu bëri fa, waaye mu ne man tànn naa ma nekk bëkk néeg rek. Moom loolu la tànn, mais li ko yonent bi sallallahu jox leneen la, te loolu ñëpp gis nañ ko. Ah, jàngal bu baax, dama bëgg nga jàngee ci bayt bi. Xam nga bayt duñ ko wax nii rek ngay kii, mais da ngay jàngee sëñ bi lim tànn ak liñ ko jox. Lim tànn ak liñ ko jox du benn. Ci la ko Yàlla joxee Touba, ci la ko Yàlla joxee, ci la ko Yàlla joxee ba léegi foo tudd turam ñu ne Mbàkke, parce que nee na man maay ki nga xam ne maa bëgg a génn ci weer wi ngir lan? Ngir li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Bi mu génnee ci xidma bi nag, am na ñu ne xam nga Yàlla wax na ne Nit ku baax ku nekk rek wala yonent bu nekk rek danaa la kereel ay noon. Wallahi danaa la kereel ay noon. Ñiy wax loo xam ne du sa jëmukaay, ñiy def loo xam ne du sa jëmukaay pour jax-jaxal la. Waaye nee na ma ragaluma. Parce que gars yi li ñuy pexe pexe, moom Bamba Yàlla xamal na ko ne dana dem dana ñëw. Mu ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam li Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul garraahu wa inni ahmadu. Ah, bàyyi xel bayti bi de. Mu ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu, mu ne damaa ñëw ngir beesal. Ah, gis naa loo xam ne daal neexuma. Ñu ne ko lan la, mu ne yàq bëri na. Ñu ne ko lan la, mu ne tooñ bëri na. Ñu ne ko lan la, mu ne nit ñi négligé leen julli. Mu ne nag man damaa ñëw pour beesal. Gars yi ne ma doo ko fi beesale. Ah, damaa ñëw di réparé, ñu ne ma doo ko fi réparé. Mu ne danaa réparé nag. Ñu ne ko ci nooy réparé? Mu ne bil ulumi wa tuqaa, danaa fexe ba lu may wax ñu gis ko ci man. Ci xam-xam laa koy teg, ci argument yu wér. Moo tax mënoo roy sëñ bi di juum, mënoo roy sëñ bi di def leneen lu dul sharia. Dama dégg benn waaye keroog ci télé bi mu ne sëriñ bi julli na ci géej gi, ne lu màgg la, miracle bu rëy la julli ci géej. Ma ne ko déggee naa ci lu gën a for loolu. Ma ne ko déggee naa ci lu gën a for li nga dégg yow. Ma ne ko julli ci géej gi lu for la, waaye nag ragal Yàlla bañ waxtu wi sànku ba nga julli ci géej moo gën a for. Sëñ bi am na lu muy jàngale ci biir ne moytu leen waxtu yi di raw. Ah, nee na xool leen sëñ bi li mu def, li mu yéemee, julli na ci kaw ndox. Ma ne ko man déggee naa miracle bu gën a fort bi nga dégg yow. Man li ma déggee ci wax ji mooy yéen samay taalibe, yéen waa Sénégal, moytu leen waxtu yi di romb te du ngeen julli. Même bu ngeen di julli ci kaw ndox, julli leen ak kóolute, Yàlla dimbale leen. Ah, mu lay jàngal li Yàlla wax ne inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawqutan, waxtu la. Su paasee nag ay kii la rek, waaye nag heure ba la la jàngal. Sëñ bi heure bi la bëgg nga xam. Waxtu yi jot na, mu ne du ma raw. Moo tax waa ji ne ko du tooñ moromam, du tooñ boromam, parce que bu julli woon ci gaañ gi te tubaab bi bëgg ko tooñ na leen te bëggul waxtu yi passé, mu ne kon ma def ko fi nga xam ne Yàllaa ko moom. Ah, moo tax ñu lay jàngal inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wa muhayminu shahidu. Nee na muhayminu mooy sama témoin, sama avocat mooy muhayminu, mooy sama témoin. Utuma fenn témoin, jëluma avocat. Xam nga avocat yi ngeen barki dem di wax. Sëñ bi nee na man soxla ma muhayminu laa jël, mu nekk sama témoin, moo may défense, moo may défendre, moo may dëgëral. Te muhayminu mooy kan? Muhayminu mooy Yàlla. Ah, ñi jàngat ba léegi, ñi jàngat ci suñ mag ñu baax ñi nga xam ne Yàlla tànn na leen. Attention, kuñ tànn ak kuñ tànn duñ benn de, parce que Yàlla moo wax ne inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamina. Léegi nag nga ne ñëpp benn lañ. Non, non, non. Même yonent yi, Yàlla nee na duñ benn de. Tilka rusulu faddalna baadum ala baad, minhum man kalama Allah wa minhum wa minhum wa minhum. Am na ñoo xam ne Yàlla wax na ak ñoom. Léegi nag istifaaye boobu noonu, tànn googu ñooñu Yàlla tànn, boo àndee ak ñoom nag da ngay jàll. Léegi nag léegoo léeg nga gis kuñ tànn nga bëgg ko def nawle, fekk yow duggoo ci bis bi. Oto bi bi mu taxawee, arab yi bi mu taxawee exemple, Yàlla moo ne tànn naa samay jaam, ne leen dugg leen. Parce que am na ñoo xam ne seen paase leen dugal, am na ñoo xam ne dañu leen paasal, am na ñoo xam ne dañu leen pardonné yóbbaale leen paasuñ. Moo tax mu ne fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun lil xayraat, ñetti catégorie la. Mais nag yow fexeel ba dugg rek, kii yéeg ak kii yéegu duñ benn. Moo tax Yàlla ne summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina. Xam nga, ah, héritage boobu Yàlla wax ne doonuloo na ko ñenn ci ay jaamam, te mooy téere bi. Am na ñu ko firee yonent yi, mais ba léegi boo ne du yonent yi, ah, wax nga dëgg, parce que zalimun yonent du tooñ, parce que jaami la ci nam. Am na ñu ne mooy xeeti yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu gën a yaatu. Ba léegi ñu ne mooy xaas yi bokkal ci ñoom, parce que Yàlla moo ne man maa choisir sama ay jaam ñu donnu benn téere boo xam ne ñooñu dama leen a dugal foo xam ne dugaluma fa kenn. Summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina, mooy suñu mag ñu baax ñi Yàlla tànn leen. Ah, Yàlla tànn leen, boo àndee ñoom nag mu ne ah, jéggal naa la ndax ñoom.
Ñi ànd ak ñoom nag am na ci ñoo xam ne danañ rëccilee, danañ tooñ, am na ci ñoo xam ne danañ góorgóorlu, waaye am na ci ñoo xam ne ñoo ngi ca kanam. Wa minhum saabixun lil xayraati, am na ñu ne ca kanam di dox gëstuwul ñoom. Am na ñoo xam ne ñu ngi dox mais léegi-léeg ñu gëstoo, am na ñoo xam ne doxuñ sax. Fa minhum zalimun li nafsihi. Waaye problème bi mooy istifaaya, tànn bi la Yàlla tànn, dugg bi nga dugg, kooku déggin bu garaaw la de, parce que ku xas ku kiñ tànn ak kiñ tànn mënuñoo nekk benn. Moo tax ñu ne la doomu aadama mooy ki nga xam ne mënta ñàkk a juum, waaye nag ki Yàlla tànn ba pare mu juum bokkut ak ki nga xam ne sax Yàlla tànn ko te mi ngi juum. Moo tax Yàlla dañuy jàngal ci alquran ne zalika fadlullah yuti man yasha, bu la dara yëm. Ah, moo tax boroom xam-xam bi mu ne soo ne mënuñoo gis yonent bi, ñu déggee ci ne yow bokkoo ci ñu koy gis, waaye am na kañ am na, am na de. Ah, boo ne may amut, ñu jàppee ci ne yow amoo may, ñu jàppee ci ne xam naa li ko amul moo tax, waaye am na may, am na. Yàlla am na ñu may, am na ñu tànn, am na ñu gënal, am na ñu teg loxo, am na ñoo xam ne bu ñu wii wii la, bu ñu noonu la, wallahi am na. Am na ñoo xam ne bu ñu décidé Yàlla décidé. Ñooñu nag Yàlla may ñu leen ci Sénégal. Zalika fadlullahi ba léegi am na réew yu ñu gën amuñ ko. Est-ce que xam nga li nga am? Est-ce que xam nga li nga am? Est-ce que yaa ngi ormal li nga am? Maanaam ku toll ni Cheikh Amadou Bamba oote ne nañ ko màggalal génn bi mu génnoon ngir liggéeyal diine islam, mu ne nañ ca wax Yàlla, nañ ca wax yonent bi, nañ ci wax loo xam ne day jëriñ, nga soppi ko politique. Est-ce que tooñoo ko? Ah, est-ce que tooñoo ko? Moo tax arab di la wax ne li kulli makaanin maqaal, barab bu ne ak lañ ca war a wax. Respectel borom bi, respectel barab bi. Moo tax Moussa waa ji ba mu ñëwee ca Tuur Sina di def nii, mu ne ko iqla'na alayka innaka bil waadil muqaddas tuwa, summi sa dàll yi parce que agsi nga ci barab bu tedd bi. Ah, moo tax yenn barab yi moytul, moytul nga dem ci yenn barab yi war faa am lii, far nga am fa lee, parce que sa waxin la, parce que sa jëfin la. Dañ ne la ñaanal. Boo demee ci barab bu sell ñaanal, boo nekkee ci heure yi nangu ñaan ñaanal. Heure bi heure yi nangu ñaan la, yonent bi moo ko décidé. Période bi ñu nekk aussi période nangu ñaan la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen gisee taw bi di wàcc rek xam leen ne lu ngeen ñaan Yàlla nangu ñaan leen. Kon ñu déggee ci ne nawet ak lu dul nawet du benn, parce que bu ñu la wax doo ko xam. Yàlla mu ne fàttali nit ñi, fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Bu ko defee ñi xamoon fàttaliku, ñi xamutoon xam ne nawet heure yi nangu ñaan la, yonent bee ko wax. Boo gisee toq-toq yi di wàcc rek mu ne ñaanal. Aussi mu ne barab yi duñ benn de, ah, barab yi duñ benn de. Barab boo xam ne wulu Yàlla ñaan na fa, jaamu na fa Yàlla, dugg na fa ay xalwa, liggéeyal na fa Yàlla ba Yàlla nangul ko. Mu ne boo fa duggee nag changer sa parole, changer sa doxin, parce que innaka bil waadil muqaddas tuwa, xamal li ngay wax waaye xamal li ngay def. Sinon mën ngaa tooñ, te boo tooñee am na ñoo xam ne seen maqaama buñ dee lay gën a fort ci bu ñuy dund. Ba léegi sëñ bi di la jàngal, Cheikh Amadou Bamba mooy wax ba léegi de, di la jàngal ne la bàyyi sa xel. Mu ne la fa kullu wirdin yuridu lmurida li xadratillahi walan yaxida, sawaun intima ila Jeylaani aw intama ila Ahmad Tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi, id kulluhum qataan ala sawaabi, id kulluhum qataan ala sawaabi. Mu ne la jàngal, Cheikh Amadou Bamba ne la jàngal ci man, ne la damaa bëgg ñëpp nekk ay taalibe, nekk ay murid. Mu ne loo jàpp rek, loo jàpp rek te mu lay wax naan qulillaa baax na, te fekk loolu di la wax ne waxal Yàlla rek baax na. Ku la waxu ci boppam rek ne la boobu moo bon. Mu ne loo mën a jàpp ak foo mën a jàpp rek nga xam daf naan la qulillaa summa zarhum fi qawdihim yal'abun, waxal Yàlla kese. Foo dem fekk dañ ne la waxal Allah, mu ne baax na, jàppal. Li xadratillaahi, mu ne lépp loo mën a sóobu wala lépp loo mën a jàpp loo xam daf lay orienté di la yóbbu ci xadratullahi, di la xamloo sa borom, di la fàttali sa borom, di la tuddloo sa borom, mu ne baax na. Sëñ bi oote doon boppam, moo tax Yàlla jox ko li ko jox. Ñëwal sama kër, defal lii, lu tax ngay jël lii te jëloo ma nangam ak nangam. Maanaam sëñ baa ngi wax ak yow ne la bëgg feeñ dafay tere feeñ, ootel sa bopp day tax Yàlla du la nangul.
Modeste. Nee na nit ñi ñëw oowuma leen. Sëñ bee ko wax nit ñi gis nga sax mi leen ndax ne dem leen fu ngeen mën a dégg Allah rek dem leen. Moo ko wax mi ngi nit ñi ñëw óolu ma leen, oowuma leen. Confiance bu ñu am, njub buñ gis, sérieux buñ gis moo leen yóbbu. Mu mel ni ku leen di dàq ne leen fu ngeen dégg Allah rek dem leen, benn la. Mu lan ngay jàngee ci des xol bi ngay jàng, xol bi lañ bëgg nga jàng, ak yaatu bi ak dégg gi mu dégg oote bi. Ne leen ne na yëngatu yi ngeen di gis yëpp may def man Bamba ak wax yeeg bind yeeg yëpp, li ma ci namm rek mooy nit ñi jub. Mu ne nag jarul ak si Touba, mu ne fu ngeen gis jub rek toog leen. Waaye nag boo ne force ma dem aayewu la. Waaye nag pour ma xamale ne man sama intention ci mbir mi mooy alquran tasaare. Moo tax Yàlla tasaare ay mbiram moom. Moo tax Yàlla tasaare ay mbiram. Boo jógee ngir tasaare sa bopp doo yegg fenn, waaye boo jógee pour tasaareel Yàlla rek Yàlla tasaare say mbir. Ah, loolu la jàngal ci bayti bi. Ah, borom xam-xam yi wax la ne la pour nga xam léegoo-léeg am ku naan waaye yow looy wuti Tuuba, looy ànd ak diw, àndal ak Yàlla. Mais Yàlla moo ñu wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu taqullah wabtagu ilayhi wasila. Ragaleen Yàlla te ngeen xam ne transport mënta ñàkk, lu la yeggale mënta ñàkk de. Wala yéen murshida, wala yéen murshida, xam nga ambiyaaw yi ñoom masumin lañ, waaye awliyaaw yi mahfuzin la. Ñii dañ leen a garanti, ñii dañ leen a wattu. Léegi nag arab bi dana wax ne la maa aflaha man aflaha illa bi sohbati man aflaha. Ki texe texe lu may def ànd ak ki texe. Dégg wax ji de, mu ne maa aflaha man aflaha illa bi sohbati man aflaha. Ki texe texe lu may def ànd ak ki texe. Mais lu leer la, pourtant lu neex la. Maanaam boo ñëwee ci jumaa ji di ànd ak ñi jàng alquran di wérdu, bu yàggee ñooñu ngay nekk, ñooñu ngay roy, environnement bi dalay wàll. Waaye nag boo xëyee ne ci pegg géej gi, yaa ma gën a xam gaa yooyu li ñuy def, bu yàggee ñu la jëlal. Ah, bu yàggee ñu la jëlal. Moo tax dëgg la, affaire bi dëgg la, bul sikki sàkk, dëgg la, dëgg la, affaire bi dëgg la. Mu ne la amul kenn koo xam ne dana gis ku baax roy ko, ànd ak moom topp ko, lu may la ko Yàlla may, Yàlla dana ko ci cëral, donte jox ko lépp mais dana ko cëral. Booy góorgóorlu bëgg a mel ni Cheikh Amadou Bamba, doo nekk Cheikh Amadou Bamba, waaye da nga nekk dara. Doo ko nekk de, waaye da nga nekk dara. Sëñ bi lii laa daan def, xaaral ma def ko. Nii la daan waxee, xaaral ma waxee ko. Da daan saraxe, xaaral ma saraxe. Da daan yërëme, xaaral ma yërëme. Da daan def lii, xaaral ma def ko. Doo nekk moom, mais da nga nekk dara. Ah, parce que am nga yow exemple, am nga exemple. Waaye boo àndee ñooñu nga xam ne dañuy toog di créer lu ñu sànni pour dóor ko nit ñi, ba tey léegi-léegi mën nañ laa denc nga am ay problème, fekk ndeysaan man am sax bokkoo ci, waaye àndandoor am na ñoo xam ne bokkuñ ci di gars yi ñëpp fële, am na ñoo xam ne bokkuñ waaye ci grand place lañ toogoon. Exemple, am na ñoo xam ne bokkuñ woon ci mbir mi waaye kenn la, mais toogaale ak ñooñu moo tax bi ñëwee ñu boole leen ci. Moo tax ñu ne moytul, xoolal ñi ngay àndal, kon ñi ànd ak sëriñ bi juumul. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi ci réew moo xam ne yow Yàlla liñ ci xam ñun xamuñ ko ci. Kenn ku ne yaa ngi yëkkati sa dënn ne man la, waaye ki baax yaa ko xam. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi ci réew moo xam ne óoluwuñ kenn ku dul yow. Ku nekk mi ngi taxaw pour ñu óolu ko, waaye óoluwuñ leen, yow lañ óolu. Yaa Allahu yaa Rabbi, yaa ñu wax li ñu wax gëm nañ ko. Yaa ne koo dooleel mu am doole, koo suufeel mu suufee. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñi nga xam ne seen xalaat yëpp mooy yëkkati réew mi, yëkkati suñ koom-koom, sécurité ñu. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñooñu Yàlla nga leen dooleel. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñi nga xam ne seen pexe yëpp mooy niñ toogee pour tedd, mooy niñ naxee peuple bi, mooy ni ñu dominer, mooy niñ jekkalee seen bopp. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñooñu Yàlla nañ jëm suuf. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan te duñ dañ di la ñaan fii ci sa néeg bi, ci sa kanam jaam yi, ci barke safar ak li nga def ci safar, ci barke Cheikh Amadou Bamba bi nga xam ne ñaan na nga nangu ñaanam te gis nañ ko. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan képp koo xam ne sa yéene rafet na, am nga expérience, am nga xam-xam, am nga fit pour amee réew mi, Yàlla nga ko dénk. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla boo def yambar jiite ñu, wala koo xam ne intérêt yëpp mooy nax peuple bi, ku ñu bëgg a nax Yàlla nga ko nax. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan di la wax ne ñu ngi ci période ci taw, ndox waaye ndox maa ngi wàcc, waaye Yàlla bu mu ëpp. Yaa Allahu yaa Rabbi, ndox mi Yàlla na ñëw, waaye Yàlla bu mu yàq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanoon na la ne la sayyiban naafi'a. Yonent bee ko ñaan, Yàlla ne may ma taw, waaye taw buy jëriñ lañ bëgg.
Allah ya rabbi, taw bi Yàlla na ñëw, Yàlla na jëriñ. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi lay ñaan ñii nga xam ne ñoo amee suñu sécurité, duñ nelaw ndax ñun, bàyyi seen kër yi ndax ñun. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga leen dolli fit, Yàlla nga leen dolli muñ, Yàlla nga leen dolli xam-xam, Yàlla nga leen dolli expérience boo xam ne danañ mën a jëflanteeg nit ñi te kenn du gaañu. Ya Allah ya rabbi, ñaanoon nañ la, am na luñ ci gis, dëkk bi dal na, Yàlla gën a dal, bu yokkoo ñu jël. Ya Allah ya rabbi, liñ gis yoon wi mi dëkk baa ngi ci yoon. Ya Allah ya rabbi, liñ gis Yàlla jëm kanam, Yàlla bu mu dellu gannaaw. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga def suñ biir bëggante. Yaa wax te li nga wax dëgg la. Yaa ne ñaari kuréel ñoo fi nekkoon bañante di reyante, mu neex ma man Yàlla ma dugal mbëggeel seen bëggante. Ya Allah ya rabbi, na nga ko defee woon ci Aws ak Xasraj, ci Muhajir Ansaar, Yàlla na ko def ci Sénégal. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu dimbale ba dañoo sonn. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga defar suñ koom-koom, Yàlla nga defal suñu santé, Yàlla nga defar suñu xam-xam. Lycée bii nga xam ne demut ren naqari nañu, Yàlla bu mu fi amati. Yàlla nañ jàng-jàng moo xam ne dafay ànd ak xam-xam, ànd ak dal. Ya Allah ya rabbi, xam-xam moo yëkkati nit, Yàlla ñu yëkkati. Bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu àjjuma heure nangu ñaan la, surtout fi imaam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla te wóor na Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جن وإنس، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف خيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف خيرك، ليس لها من دون الله كاشفة. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم بردا وسلاما في نيجر وما حولها، اللهم بردا وسلاما في نيجر وما حولها، اللهم بردا وسلاما في نيجر وما حولها، اللهم بردا وسلاما في افريقيا وما حولها، اللهم بردا وسلاما في جميع العالم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.